Prestige ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Confédération nationale des employeurs du Sénégal, njiitam di Adama Lam, moom la L'Observateur xëy dalal ci waxtaan. Entreprise réew mi ak jafe-jafe yi ñu dund moom la ñuy waxtaane. Adama Lam nee na ci waxtaano entreprise yu bari ci réew mi ak entrepreneur yu bari ci réew mi, coowal fisc dafa yóbbu seenum xel. Mu dellu ci ne toog di wax entreprise yuy fay fisc ak yu ko dul fay, loolee kasaawa kasaawa la. Adama Lam gis nañ ne entreprise yu bari ci réew mi ak jafe-jafe yi ñu dund ay jafe-jafe la yoo xam ne saafara si ko war a faj waru taxaar te mun taxaar, ndax situation la boobu bu ñu ci taxawul ba rek la ko ñu bari mën nañ fee doxee ñàkk seenub liggéey. Liggéeykat ya ci RTS ñoom ak seen directeur général ba, journal L'Info gis na ne ab defante ma ngay xeeñ ci diggante ba foofee ci RTS di rajo télé Sénégal. Public yéen a kay bind na ci xëta mu njëkk ne jub, jubal ak jubbanti ga ñu fay woote jur na fay ñaaxo ñaaxo yu njëkk. Bu Kibra Santala ba, yéen a kay bi bind na ne ma ngay wër ci la wër bureau Pape Alé Niang mi jiite kër ga. Li jur coow leeg réeroo gi la Public yéen a kay nee nañu mooy accord d'entreprise ga fa Racine Talla defoon bàyyi fa mars 2024, moom la Pape Alé Niang annulé, ndax nee na bu ñu ko jëfee ci RTS dafay métti ca kër ga. Collège des délégués bu RTS yi ne duñu ko dégg, li ñu xeex ba teg ci loxo muy ay acquis duñu seetaan kenn di leen ko xañ. Mama Moussa Niang mi coordonnateur délégué yu RTS yi di ñu wax ci xët mu njëkk luy quotidien ne kii di Pape Alé Niang dafa mel ne dafa ñëw RTS ngir saboter kër ga. Ci tànki delloo ñu gannaaw ci la Pape Alé Niang taxaw te duñu ko nangu. Duñu nangu mukk ku ñuy xañ loo xam ne suñu droit la, ñu yàgg ko xeexi at ba teg ci loxo. Mama Moussa Niang teg ci ne ci tabaski ren gi am na lu toll ci 800 agent yoo xam ne nguur si di Pape Alé Niang da leen a xañ seen avance tabaski. Mu ne bu dee day wàññi ak a yaxanal ak a sakkanal ci RTS, lu tax laalu tub salaire am, te moom Pape Alé Niang 5 million lay fayee ko weeru nekk. Loolee nekk ci RTS moo nekk ci xët mu njëkk Source A. Journal bi dañuy nettali la fa xew ba duñu xamal ne travailleurs yi xultoo ko ñaxtu ci RTS nee nañu dañuy dem ci inspection du travail kalaame ji fa décision bi directeur général bi Pape Alé Niang jël jëm ci suspendre accord d'entreprise bi leen Racine Talla defaloon. Ñu def demi tour dem ci journal Le Témoin. Riiroo ga ci Assemblée nationale ci diggante exécutif bi ak législatif bi, diggante primature ak Assemblée nationale, Témoin li mu ci gis mooy jëfi xale bu dëkkee bang bang. Foofee ci Assemblée nationale, journal Tribune mi ngi ñuy xibaar ne député Benno Bokk Yaakaar ya fa nekk li ñuy fexe mooy xañ président Diomaye sañ-sañ ak mën-mënu mën a tas Assemblée nationale bi. Fii situation bi toll, dinañu ko def ci lettre jébbal ko président de la République. Moom it dana am 5 fan ngir joxe ca xalaatam. Xalaatub Tafsir Thioye ci li xew ci Assemblée nationale mi ngi ci journal Point Actu. Moom député libéral ba woon nee na bureau Assemblée nationale dafa weesu fa ay mën-mënam ak sañ-sañam waroon a yem. Mbir mi ak fi ñu toll, Tafsir Thioye nee na président de la République moo ca war a àddu, jël ci responsabilité am ngir moytu réew mi ab crise institutionnelle. Lii dëgg tey dëgg, Tafsir nee na mooy premier ministre Ousmane Sonko dafa war a dem defi déclaration politique générale am ci Assemblée nationale. Primature di fa premier ministre di nekk, premier ministre ba fa nekk di Ousmane Sonko, Le Quotidien nee nañu ab gouvernement la fa samp. Premier ministre bu am doole lool, Quotidien gis na ne mooy Ousmane Sonko. Taxawal na ci primature équipe bu 21 conseil, ku ci nekk ak domaine ba mu la dénk, muy défense, di sécurité, di diplomatie, di wàllu mine, pétrole ba ci finance ak budget. Ponk bu ca nekk Ousmane Sonko dénk na ko conseil boo xam ne képp ku di ministre baa ngay ab secrétaire d'État ci wàll wa nga nekk, loo ci soxla te mu soxal ay question technique, am na conseil boo ca war a waxal ci primature. Moom mi fa tëral loolee di Ousmane Sonko, Walf Quotidien xëy na di waxtaane ci xëtamu njëkk ni muy def bay teye ay militangam. Bokk na ci Jean-Luc Mélenchon mi mu invité woon ci réew mi ba dalaloon ko ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaar, bokk na ci showam ba woon ca Grand Théâtre, bokk na ci dem gi mu demoon bërki démb ca Colobane ak ca Anse Bernard. Journal L'Info nañu mobilisation ak discours populaire mooy ngànnaay li koy dundal moom Ousmane Sonko. Fu mu dem mbooloo mi defum diraan dagg topp ko, mu dëkkee yëkkate ay kàddu yu ñu koy mbambeeka jaabaajonge ci réew mi. Yii la journal L'Info gis ne ñooy arme fétiche Ousmane Sonko. Examen baccalauréat yi moom la Sud Quotidien xëye ba dañuy wax ne baccalauréat général bi tey lay tàmbali. 159 000 yu teg 487 ci ay candidat, maanaam 159 487 candidats ñooy wut lijaasa baccalauréat ren ci réew mi.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon.